Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Astu.
Astu, ñu fekkante fii le nga xamante ni moo di si camp pénal ci le 8 mars bi, ndax mën nga ñu wax lan moo fi sabab say tànk?
Man daaw laa fi ñëwoon. Léegi kooku ba ma fi ñëwee daaw nag, mu ne dama kaa neex, daf may woo di ma nemmeeku, di ma def lépp lu mu bëgg wax ma, ma defal ko ko. Waaw, suñ soñoon ñoom dañuy génn nekk si biti comme ñun ñëpp, mais fii jommul kenn, kenn xamul sa ëllëg. Ñun ëllëg mën nañ fee dugg, ñoom ñu génn. Fii jommul kenn.
Lan moo fi nekk, sa xarit wala kenn koo xamante ne rek danga fa gis mu ne la?
Kooku fii laa ko gisoon daaw si fête bi. Ba ma ñëwee, mu jël sama numéro, ñuy waxtaan, mu may woo chaque jour di ma nemmeeku, ma fi ñëw di ko sees.
Moom nu mu tudd?
Yacine Thiom Thiam.
Ndax jot na la wax moom lan moo ko fi indi wala?
Ah, loolu moom mënu ma kaa wax. Ah waaw, mais mënu ma kaa wax parce que bëggul, mën naa am bëggul kenn xamal ko loolu wala dara. Ah, moom daf ma fee gisoon, après mu jël sama numéro ne dama kaa neex, ñuy déggante chaque jour. Moo ma invité fête bi sax, ma ne ko dinaa ñëw.
Moom ñaata mois la fi def wala ñaata at la fi?
Na fi de ay 2019 yooyu la fi ñëw, kenn àtteegu ko, waaw.
Ci jigéen?
Jigéen la, waaw.
Boo xaymaa ay atam ci ñaata la toolu? Boo xaymaa ay atam ci ñaata la toolu?
Xam naa mi ngi si ay 25 ans yooyu, ay 25 ans, waaw.
Ndax moom jot na ana njabootam, ay magam wala ay rakam?
Moom amul dara. Nee na ma ay parents am tamit duñ ko seet si.
Ndax jot nga dox ay tànk jàmm si diggante moom ak ay parents wam wala xamoo leen?
Man xaw ma ay parents am. Wax na ma Grand Yoff la dëkk, waaye man mosuma faa dem. Damay ñëw di ko visite, lu mu soxla wax ma, man tamit su ma ko mënee ma daal ko koy defaral.
D'accord, bi nga ñëwee tey ci 8 mars bi daal di koy gis, ban yëg-yëg nga am, lan nga yëg?
Am naa bégte ak bànneex parce que kaf nañ foo reetaan.
Tey nga ñëw ci 8 mars bi, gis jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk ak liberté nu mu neexee, en tant que jigéen tey nga ñëw seet si leen, bokk ak ñoom waxtaan, lan ban yëg-yëg nga am, lan nga yëg ci sa xol?
Su ma sañoon ñu génn parce que jigéen lañ, ay yaay lañ, suñuy yaay ñi ngi fi, suñuy raq, suñuy mag, suñuy sœur. Suñ sañoon ñu génn am liberté. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla daal ñu may leen liberté provisoire ñoom ñëpp.
Ndax moom jot na am avocat wala jotul leen waxtaan ci loolu?
Musul, laaj naa ko, nee na musul musuñu musul musul lii, musul dem sax tribunal, musul taxaw, musul def dara. Dafa mel ni nañ ko fee fàtte daal.
Ndax yow loolu yaa ngi ciy dox ay tànk ngir mu am avocat wala ngir am ku ko jàppale wala?
Am na suñu ma si waxal pour mu am avocat, ñu génne ko, may ko liberté.
Benn mbokkam seet siwu ko aussi?
Nee na moom lu ma wax moom, nee na benn mbokkam seet siwu ko fi.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni dañu lay seetaan te ñu nekk ñoo xamante ni Yàlla daal dina leen may doole, muy ci côté avocat, muy ci côté ñi nga xam ne mën nañ ko jëlal avocat aussi?
Waaw, man maa ngi ñaan bépp ku am doole ak kuy dimbali waate ak man Pastef laa, képp kuy waa Pastef ñu ngi lay ñaan nga génneel ñu Yacine mii. Suñu xarit la, suñu sœur la, suñu yaay la tamit. Suñ sañoon ngeen génne ko, may ko liberté provisoire. Président buy ñëwaat nag laa wax.
Ñu ngi mi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, merci, maa ngi leen di maa ngi am kontaan daal. Waaw, merci beaucoup.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Fanta.
D'accord Fanta, ñu daje tey ci fi nga xamante ni moo di camp pénal ci tey le 8 mars. Ku ko wax wax li nga xamante ni moo di sargal jigéen, ndax mën nga ñu wax exactement lan moo fi sabab say tànk?
Si, kontaan nañ trop. J'ai ma copine ici, mooy loolu, mais ça va moom, ça va.
Da nga am mbokk ba fi nekk?
Si, sama benn xarit moo fi nekk.
Xarit bi nu mu tudd moom?
Ah, baal ma tur bi moom.
Moom kañ la fi ñëw?
Def na fi un mois, mais macha Allah. Ñu ngi leen di toppatoo et tout, xiifuñu, maruñu. Des fois dañu leen di woo sax ndax ma yónnee leen xaalis, ñu bañ, ñu ne ñu ngi lekk normal et tout.
Kenn moo fi nekk wala am ñu say xar ñaari xarit ñoo fi nekk?
Moom kese la.
D'accord, gis nañ ñi nga xamante ni jot nañu génn ñëpp ñu jël leen, dañu wax que ne maanaam seen mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñenn ñi dañ leen a tuumal loo xam ne defuñu ko, ñenn ñi ñu jot leen a am loo xamante ni sekk nañ ko ak ñoo xamante ni ñoom ñoo tooñ, ñu daal di fayu. Ndax yow sa kaawu xarit bi, ndax mën nga ñu wax tuuti si naka la demee moom?
Si, dañ ko tuumaal, tayle ko aussi, mooy loolu, mais jugé nañ ko pare, xam naa ay enquête rek a ci des.
Dañ ko tuumaal tayle ko ci naka?
Ci ay affaires yu sew rek, baal.
Dama bëgg tuuti ay affaires yu sew, maanaam comme ça nit ñi xam.
Rek ay détails rek yu ñàkk fayda. Genre affaire de téléphone et tout, loolu rek la woon.
Dañ ko jiñ téléphone bi wala?
Non, dañ daam ñu ko yónni woon, genre yooyu noonu, daam ñu ko yónni woon rek pour mu jël téléphone bi, ñu nëbb ko. Bi mu leen joxee téléphone bi, après ñooñu dem ak téléphone bi.
Affaire yooyu la rek.
Après kooku daal di koy plainte.
Voilà, c'est ça. Ok.
Tey bi nga ñëwee ci 8 mars bi. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Man lay fay.
Tur bi naka la?
Marie Danfa.
Ma tey ñu dajee fi nga xamante ni moo di camp pénal ci tey li nga xamante ni moo di le 8 mars bi, ndax mën nga ñu wax lan moo fi sabab say tànk aussi?
Waaw, ñu wittal xale yi rek, ànd ak ñoom, di leen fowal ñoom, ñu ree rek, di fo, di lekk naan. Suba ba la ñu fi kaf, di fo, di ree rek. Jàmm xéewal moo fi nekk fii daal, prison jàmm xéewal la.
Fi am mbokk?
Di amu fi dara, dama fi dëkk rek, fi laa dëkk Grand Shop. Waaw, Grand Shop laa dëkk, amu fi benn mbokk, amu fi dara, waaye ñoo dëkk rek, ñoo dëkk, waaw.
D'accord, tey bi nga ñëwee ci 8 mars bi, gis leen ak seen mbokk yi ak ni ñuy saafante, ban yëg-yëg nga am?
8 mars ma yàgg naa ko féete fii depuis 16 ans. Chaque 8 mars fii laay féetee xale yi, ànd ak ñoom, du leen bëgg rek. Man su ma ñëw damay jël si ma ñëwal fekkee 8 mars bi, waaw.
Na nga gis leen en tant que koo xamante ni jigéen nga aussi, nga xam liberté ni mu neexee, tey ñoom ñu nekk fii tey en tant que.
Lépp suñu borom la, Yàlla moom lu fi ma teg dafa gën, lépp Yàlla la. Lu ñu fi dugal, ñun defuñu loo xam ne moo tax nekk si biti, ñoom defuñu loo xam ne Yàlla moo leen fi dugal. Lépp suñu borom la, dafa neex suñu borom rek, lépp suñu borom la neex, waaw, du dara, waaw. Waaw, yàgg naa 6 ans man fi ñëw ànd ak xale yi. Su ma ñëw tey, ma ñëw woon gis ma nelaw, ñëw ma jël sama ñëw wuyu xale yi, ma ñëw fekk si leen.
Kon am ngeen relation ak ñoom?
Waaye jàmm salaam la, jàmm salaam rek, jàmm salaam rek. Jàmm salaam la, comme dugg sa kër rek, comme ni xàpp di fo di ree. Soo duggul fi tey da xam ñëpp benn nañ fo di ree.
Waaw, parce que gis nañ ñi nga xam ne seen mbokk ñëw na sax, seen mbokk yi ñoo doon jooy, mais ñoom ñoo doon di def.
Ñooñu bëggee di fo fii amul tey jooy fa am tey bëggee fo happiness, xale yaa ni fo mu leen neexee, du lekk naan, dara manqué wu fi tey, macha Allah. Ciao ciao.